Bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la, te fu ñu lay toroxale, su ma fa nekkee du kenn du ma gis. Mbëggeel gi des na. Ku saaga Ousmane, saaga leen ko. Ndax fay yu dagan na. Ku saaga président de la République, saaga leen ko, ndax fay yu dagan na.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Yeewaay Samba, dama am gàcce nag quoi, franchement, ndax bi ci njëkk mooy lii, c'est indigne de la part d'un ministre de la République, benn. Waaye ñaareel bi ci topp mooy c'est un homme irresponsable. Waaye bi ma gën a marqué dans tout ça mooy Birame mi amul benn respect ci ñun, ndax ñàkk respect ci ñun mu ngi tàmbalee ci nga làq sa yaay ci sa ginnaaw, làq sa papa ci sa ginnaaw, làq say doom ci sa ginnaaw. Ñun nga jàppee ñu ay doomu tàkku, nga ne nu ñu génn ñu saaga. Birame, ma lay fàttali ne yéen la Ousmane Sonko def ministre, yéen la Ousmane Sonko def maire, yéen la Ousmane Sonko def député, yéen la Ousmane Sonko def lépp lu as gor mënal moroomam. Ñu koy saaga, ngeen toog ne patt ci réew mi te waxu leen. Birame, ana yow lan moo tere saaga yii nga ñuy sant nga génn jiitu ci? Birame, ana lan moo tere nga jël say doom, saaga yi nga ñuy sant nga jiital leen ci? Gis nga Birame, am leen suñu complexe. Mënuñu leen ñoo cotiser loo ñu cotiser, xeex jot ñu xeex, dem kaso jot ñu dem kaso, dee jot ñu dee, te ba léegi amaguñu justice ci injustice yooyu nga xam ne tegoon nañ ñu ko. Nga wëlbatiku bëgg ñoo jël encore une fois saraxewaat ñu, tout en sachant que ni justice bii fi nekk du baal kenn ku ànd ak Ousmane Sonko. Ku àndul ak Sonko nag, loo def jig na la. Du samay wax de, lu leer naññ la, ñun ñëpp ñu teg ci bët. Gis nga Birame, am leen suñu complexe. Yéen ñi Ousmane Sonko defal teraanga, jàpp naa ne bu ñuy saaga Ousmane Sonko, kenn waru leen a jiitu ci xeex ko. Liñ naan nag mbaam gorewul, ndax mbaam bu gore woon, bu ñuy gubali tan mu ëpp ci say. Yaakaar naa noonu la ko Olof yi di waxee. Jox leen ñu respect. Yéen daal, benn xalaat rek ngeen am ci ñun, mooy saagaloo, xeexloo ak tëdduloo kaso. Bu nguuru jotee, yéen ngeen nguuru. Liggéey sax iñaani ngeen koo jox ñi ànd ak yéen. Dem jëli ñeneen fal leen moo leen gënal fuuf jëli booy yi nga xam ne tey ñoom nga toog di saagaloo pour jox leen liggéey. Am leen suñu complexe, ngeen jox ñu cër. Yéen booy nag, yéen laay waxal, dama bëgg ngeen yeewu te xippi seen bët yi. Gis ngeen genre Birame Souleye gii, wallaahi su ngeen leen toppee, chambre 48 ngeen jëm te kenn du leen fa fekk. Sur ce, ñu yendoog jàmm wala ñu fanaan ak jàmm, ku ci nekk fu la vidéo bi fekk nga utiliser sa xel. Bu leen ñu caaxaanee waay.
J'ai toujours dit à mes militants, tere naa ku wootew ci man di wër di xaste, di saaga ak ku munti doon. Ça, on est constant avec nous-mêmes.
Ko désormais, à partir d'aujourd'hui, génnal yow nga saaga, ndax musoo tontul Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko wax na nga daw génn këf micro yi, waaw koy saaga, saaga leen, amul ministre, amul nangam, di bandi bandilu. Doo ñu may, doo ñu may. Ñun ba ñuy saagaal Ousmane Sonko wala ba ñuy taxaw di ko défendre, di ko waxal, di ko waa yow, doo ñu may salaam. Demal yow nga tontul ko saaga. Fii kenn doom, benn doomu jàmm doo leen ko fi sacrifier muy tontul Ousmane Sonko ay saaga, ngeen koy dolliwaat ci ñi nga xam te ni c'est des victimes. Tontul Ousmane Sonko ay saaga, ngeen koy dolliwaat ci ñi nga xam te ni c'est des victimes. Dootul amati. Vous avez le pouvoir exécutif, donc prenez vos responsabilités. Parti ngeen yor, parti bu kenn musul yàpp ba muy opposé wu, parce que nag ay ndawam ñoo taxawoon. Ku fi def naka sul noonu wala ku ko bëgg a caxat caxatee, ñu taxaw jàmbaarloo ak yow. Léegi yéen moo tax yéen booba yéen ñëpp ngeen daw dugg ci suufu lal yi. Waaye léegi boo leen demee ba jël ay poste de responsabilité, boo leen demee ba yore pouvoir, nga xam ni am ngeen immunité, Waaye léegi lu tax léegi tey mën leen a jël seen ay responsabilité? Xanaa ku daan daw say responsabilité démb, tey ba yor pouvoir war a mën a jël say responsabilité. Mais ñun dañuy toog seetaan leen nag, ngeen bàyyi ñu nag, may ñu tuuti affaire, ñun ñuy féex te di leen surveiller ndax yéen a ngi doxal wala doxalu leen. Mais bul jël ay doomu jàmm naan leen dem leen ngeen saaga pour ñoom ñu dem ci kaso yi. Khalifa rapport leen ci kaso ba tey doon ko génne. Ana beneen booy tamit, xaw ma nan moomoo kay lool, xaw ma moom it mu ngi ci kaso ba tey. Ndax lan? Ci ay tontu Ousmane Sonko, ay saaga ak yooyu. Arrêtez quand même, respecté leen patriote yi. Patriote yi du ñu seen ay kii de, du ñu seen ay, je ne sais pas, xaw ma nu ma koy tuddee, du ñu seen agneau du sacrifice, du ñu seen ay appât quoi, ba ngeen bëgg leen utiliser comme ça. Du ñoom ngeen di utiliser, déedéet. Parce que Ousmane Sonko nee na rek ñi ci réseaux sociaux yi ñëw ko ne xeex bi kon da ngaa war a génn wala saaga leen, ku saaga saagal. Waxi dof, ma ne ko waxi dof, waxi dof. Kii dafa yabaate sax, kii ku yabaatee ngi nii, ku yabaatee ngi nii. Foofu moo tax respecté wu leen patriote yi rek. Yéen lu tax respecté wu leen patriote yi daal? Yéen di ngeen leen jàppee ay mbalit daal, ay mbalit ngeen leen jàppee daal. Dem leen saaga, tontu leen, saaga leen. Yéen ngeen ni patt toog jàpp seen njàmm, nekk seen bureau, am ay poste de responsabilité. Ku ci nekk maire bi ngay nekk maire yow ci sa gox, Ousmane Sonko tax nga nekk maire, mais yow amoo 10 personnes yu la mën a topp biir kees parce que amoo base politique. Ousmane Sonko moo tax nga nekk ministre, Ousmane Sonko moo tax nga nekkoon député. Bu dee yow kese doo ko doon. Ñu yàq Ousmane, musiba Ousmane Sonko, nga ni patt sa bureau, clim yi tiim la di la ëpp. Boo génnee yëg say 4x4, ànd ak say sécurité, di dem dem ak ñëw, di lekk say miche di noos, lekk sa lekk, di nguuru. Nga ni patriote nag léegi kaay leen, léegi ko saaga Ousmane Sonko saaga leen ko, sacrifier doomu jàmbur day jeex. Loolu dafa am de. Never, never, loolu du fi am, jeex na. Ñun benn sacrifice moo ñu dese te ci la ñuy nekk ba keroog suñu bakkan bi ñu ko ciy jël wala ñu am ci ndam, mooy xeex ba justice am ci martyrs yi doon am, parce que ñun dafa doon am ci suñu kanam, ñun ak ñoom la woon. Kon yoon la ñun ñi fi des, ñun Yàlla bàyyiwuñu fi nii rek parce que dañ fay war a des. Déedéet, ëpp ñu leen fulla, ëpp ñu leen fayda, ëpp ñu leen mérite ngir des fi. Bu ñu demee dafa am message bu ñu bàyyil, mooy na ngeen continuer xeex bi. Ban xeex la ñuy continuer? Mooy nañ fexe ba yóbbu gars yi à la magistrature suprême. Mais bu ñu leen yóbboo à la magistrature suprême nag ba pare, mooy nañu taxaw ci justice am, nañu taxaw ci justice am. Foofu lañ nekk te man foofu laa taxaw, mooy taxaw ci justice am. Loolu mooy suñu combat, taxaw ci fexe ba justice am, que justice soit faite, parce que suñu martyrs yi ba léegi tàlleeguñ seen biir bàmmeel. Lu tax? Lan moo tax justice yi ñu justice dossier yooyu ñu bàyyi ko mu bàyyi ko noonu rek muy langaamu, tuj ko ci tiroir yi? Lu tax te mu am ay preuve, preuve yi di disparaître benn par benn, ay ña ci am ay responsabilité di daw ndànk-ndànk di génn réew mi? Lan moo tax ay nit ñu ci def lu ni fang, ay preuve yu leer naññ, mu leer naññ, nit ñi gis leen nii image mu leer nañ, ñu xam ne kii diwa, ñu bari ci ñoom seey nañu, génn nañ réew mi. Ana 45 milliards armes yi ñu jëndoon wàccee ko palais ba tey, ba sànq ni ba suba amagu ci dara luñ ci teg ci taabal ji. Pourtant le rapport sur le finance publique bi ñu ko bëggee accélérer vite fait, le ministre des finances def na ci liggéey bi mu ci war a def. Le ministre des finances def na ci liggéey bi mu ci war a def, jébbal ko Cour des comptes. Cour des comptes liggéey ci li mu ci war a liggéey fët fët, wala ñuy dugg ci 6 mois yi teg nañ rapport bi ci taabal ji. Le rapport sur le finance publique année 2024, rapport bi teg ko ci taabal ji lañ ko def. 2023, 2024 dañ ko liggéey fët fët teg ko ci taabal ji. Kenn ku ci taqe ñu ne diw ak diw ñoo ci taqe. Ñan ca war a convoqué sax, ñenn ñu ci bari sax waxatuñ ñu ci jëm, parce que dañ ne noo dialogue am na, ñu bàyyi mu sedd. Waa léegi bu ñu mënee ñëw fët fët ñu def le rapport sur le finance publique avec la Cour des comptes. Waa léegi kon lan moo tax boobu ba léegi nag sunu martyrs yi fi ñu tëdd tàlleeguñu? Lan moo tax ba léegi martyrs yi fi ñu tëdd tàlleeguñu? Justice dafa war a am, parce que kulunaay bu ñu fi nekkee di cëppi cëppi, yooyu yéenay téye récépissé bi tax ñoom ñu nekk di cëppi cëppi ba tey.
Parce que une association de criminels waratuñu exister ci réew mi fii. Képp ku ci bokk, dañ la waroon a traquer, enquête la, parce que ils ont commis des crimes. Lan la ñuy dem ci ay sentiments? Lan la ñuy calculer? Lan la ñuy sóoraale? Lan la ñuy négocier? Lan la? Lu xew? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew? Nañ ñu ko wax, nañ ñu ko wax. Bu fekkee daf ci am lu ci nekk lu ñu xamul ñun, nañ ñu ko wax. Di ko raag, di ko raag ba mbir mi sotti. Tey jii, tey mu sotti, ñenn ñi bëgg a toog di nguuru, bëgg a toog di yéegi 4x4, di wàcc, bureau climatisé, di encaisser, di am ay privilèges. Ñu jàpp ne léegi dañu war a orienté ci leneen lu dul ñu xeex pour martyrs yooyu, ñu rendre leen justice. Seen famille yaa ngi nii di jooy chaque jour. Réparation amul, justice amul, justice amul, réparation amul. Donte moom ku dee moom pare nga, ku dee pare nga, kooku moom mënatuñ koo indi ci àdduna. Mais lenn rek lañ ko mënal, mooy soulager njabootam gim fi bàyyi. Naka la ñuy mën a soulager njabootam? Mooy ñu àtte, justice àtte, ñu xam ni dëgg am na, ñu xam ni diw mii kat ci commanditaire yi la bokkoon. Justice nee na ko nii, teg na ko loxo, yóbbu ca kaso ba. Kon kii gàtt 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 gàtt, bu néew ba néew, day laal 10 ans foofu noonu ci kaso bi ak ay amende yu dëgër. Ñu àtte, ñu xam ne kii kat am nervi la woon, dañ ko recruter woon, jox ko arme. Kan moo ko jox arme bi? Kan moo ko fay? Fan la xaalis bi jógee? Ñu topp ko, topp ko, topp ko ba bu dee egg ca Macky Sall bi ndeyi mbili gi ci seen patron, mu egg fa. Buñ ko waree teg loxo moom Macky Sall, ñu jëlee ji ko Maroc, indi ko ci réew mi, ñaf ko ci kaso bi comme tout le monde. Parce que nit du ko gën a bon, nit du ko gën a yées. Le principal commanditaire, c'était Macky Sall. Lan la? Lu xew? Lan moo xew? Parce que mënoo nekk au pouvoir, nga am arme bu légitime. Arme bu légitime moom nga am, nga nekk au pouvoir, am arme bu légitime. Mooy lan? War a àtte dëgg. Tey jiw sàcc na xaalis, nga jàpp ko, yóbbu ko ci kaso bi, ñenn ñi sañ taxaw di ko layal. Waaye diw mii moo rey diw, wala ki rey diw, diw moo ko mooy commanditaire bi, moo ko jox arme bi, moo ko fay xaalis bi, nga am ay preuve teg ko ci taabal ji. Kan moo ci sañ a ŋaang ba ŋaang gémmiñam di wax? Kan moo ci sañ a tijji gémmiñam di wax? Ku tuur deret wala ñu diw mii mooy commanditaire bi ci ñi torturé diw. Ana Pape Abdoulaye Touré? Ñan ñoo ko torturé? Ñan ñoo ko jàpp? Lan lañ ko wax? Est-ce que am na ci lenn loo xam ne benn virgule boo xam ne Pape Abdoulaye Touré nettaliwu leen ko ba mu leer ci seen bopp yi? Est-ce que da cee am lenn loo xam ne Pape Abdoulaye Touré nettaliwu ko ba mu dugg ci nopp nit ñëpp? Je pense que non. Je pense que non. Pape Abdoulaye Touré, li mu war a nettali lépp nettali na ko, nit ñi dégg ko. Kan mooy commanditaire yi ñu ko doon torturer ku dul Pape Malick Ndour? Pape Malick Ndour mooy le commanditaire bi ñi doon torturer Pape Abdoulaye Touré ba nar a jënd essence pour taal ko, naan ko dañ lay taal, say mbokk duñu xam foo ne, du mujj fenn, nga disparaître à jamais. Te noonu la ñu sànkee ay doomu jàmbur nag, taxaw ni dañoo dugg ci gaal yi, sànk leen, dugg géej, tëmbal leen, diigal benn gaal, daal ni booy dañ doon tukki, diig nañ ci gaal gi, ñu ngi nii teer nañ ci tefes gi. Kenn ku ne dem forte doom yóbbu, xam ni kii dañ koo rey, mais doo wax. Ana Fulbert Sambou? Ana Didier Badji? Ana François Mancabou bi nga xamante ni këram lañ ko fekk, indil ko convocation avec mandat d'amener, fekk ko këram suba teel, gàddu ko yóbbu, delloo si leen nit ku dee. Moins de 24 heures ñu rey François Mancabou. Moins de 24 heures ñu rey François Mancabou. Ci lan? Jàpp ko ci ay commissariat, di ko torturer, di ko torturer ba damm loosam. Heureusement, heureusement que avant muy faatu nettali na ko jabaram. Gis nga gars yi niñ ma def, loos bi damm, mënul siggi. Xam nga xam loos bu damm doo da ngay bàyyee ko, doo yëngu sa loos, sa dara du yëngutu fii yëpp.
Léppay taxaw. Mën nga fa jaaree sax da ngay paraplégique. Même boo dundaatee sax mën nga paraplégique, mooy maanaam sa suufu ndigg bi wàcc suuf, dara dootul dox, parce que foofu lu ne mën na fa jaare. Nii François Mancabou nii la deewee. Ay bokkam ñenn ñi biñ commencé yëngal di laaj ni nañ leen wax dëgg bi, ñu commencé yëngal, commencé organiser wu. Macky Sall dafa def lu tout ba gisante ak ñoom ci pet, am lu mu def ak ñoom, ñooñu bàyyi mu sedd. Te François Mancabou li waral deeyam am loolu génnul ci projet Pastef bi, génnul ci xeex bi ñu doon xeex. Ndax bokk na ci question yi ñu ko doon posé mooy lan moo waral yow le 3 février le 3 février xawma le 8 février, non, le 20 février xawma 21 février, coow li njëkk a am buntu kër Ousmane Sonko février la woon moom, je ne sais plus, xawma côté le 20 février xawma 21 février, côté yooyu xawma daal, je ne sais plus. Yow lan moo tax bi ñu demee foofu riposte bi fa am ba ñun mënuñu woon am accès? Yow maanaam yow yaa doon collaborer ak la sécurité de Ousmane Sonko pour tegal leen plan yi, parce que comme yow xam nga suñuy plan, kon yow yaa leen tegal plan yi. Yow ban rapport nga am ak Ousmane Sonko? Kooku ñu leen man xaw ma Ousmane Sonko, xaw ma Ousmane Sonko. Dégg comme ni ko ñëpp di déggee laa koy déggee. Ñu forcé ko defar seen PV ni ko par force di nga signé ni yow da nga doon collaborer ak la sécurité de Ousmane Sonko, yaa leen di teg ci code, yaay jox booy yi si tactique de combat yi, yaa leen koy jox. Mooy waral bu ñu demee dañuy am problème, dañuy am faay. Signé waxal pour lan? Pour jaare ci loolu mën a taqal Ousmane Sonko bu teeloon koo mën a jëli éliminer ko. Kooku taxaw ni ala mik ak lu mën di xew du ko wax. Ngeen jàpp ko, torturer ko, sandaamtal loos bi, loos bi di lang. Ngeen libéré ko mu ni put put, loos bi damm. Ngeen roñ yóbbu hôpital. Un procureur qui s'appelle xaw ma nan, le procureur Diouf la nga xam ne moo dàq sax fen, moo dàq fen sax ki nga xamante ni moom moo di sëñ Bassirou Gueye, l'autre procureur la Diouf bi xaw ma mu génn di taxaw ni waaw, def point de presse, nee na ba daf doon mbëkk miir bi pendant xaw ma ñaata ñaata seconde, xaw ma ñaata minute, daf doon mbëkk giri yi, daf doon mbëkk giri yi. Bon, filmé nañ ko. Ah ok, d'accord, nit dafay taxaw di mbëkk ay giri, mu leer ni yow kii mën na cee jaare faato, ngeen jël seen caméra di ko filmer, bàyyi ko muy mbëkk, non assistance à une personne en danger. Loolu rek déjà yow procureur dañ la ci war a jàpp, tëj la ci kaso bi. Vidéo yooyu noonu le procureur Diouf boobu noonu na ko jël mu indil ñu ko, tegal ñu ko war a jaay jaar aéroport. Est-ce que bu yeggee duñ ñu ko taxawal ne ñu xool la? Parce que loolu da koy topp. Léegi il faut nag ñi fi nekk toppaat loolu, effacé waat ko. Waaye léegi lan moo tax léegi ñooñu ñëpp tey duñ leen indiwaat ci justice, ñu attewaat leen fi ñu leen fiché woon fépp ci àdduna bi, ñu dindi ko ba mu set wicc? Parce que dañoo am ay njaboot, seen tur day dugg ci seen ay document wu doom, seen tur dafay dugg, day dugg ci seen ay document wu doom. Bu dul ñoom ñu war a génn tukki, su ëpp ëllëg seeni doom war nañoo mën a génn di tukki, ñu xool gis seen turu papa, gis ni kiw muy terroriste la. Après lan la seeni doom di kii, seeni doom nu muy demee? Cheikh Ibrahima ngi ni nee na def nañ ko ko. Cheikh Ibrahima defal demande, dama lay jël après nga yëg ñu wax ci loolu. Cheikh Ibrahima ngi ni def nañ ko ko, moom lañ jiiñoon bii si Yaraax bi ni ko terroriste nga, sànni ko ci kaso bi. Bokk na ci ñi ne mujjee libéré sax nag. Bisu Yaraax bi ñu ko jàppee dañ ne ko yaa doon financé boy, parce que la commencé woon nañ bi dem ci yenn plateau yi di toog di défendre Ousmane Sonko. Ñu ni voilà ce gars là, xaaral ñu xool ko, gëstu ko. Ay renseignements généraux lañu am, fu ñu bëgg a xam ci loo nekk ak looy def yépp xam nañ ko. Dañ lay topp ba xam ci loo nekk ak looy def. Ñu xam ne kii il est indépendant, mais gis nañ ni rek taxawaay bi mu am, ñu ne non, kii nañ ko teel a këf, parce que kii benn waaye ni di génn di wax te kii day wax pour convaincre, kon nañ ko këf yóbbu.
Léegi lu tax léegi justice ci ñooñu ñëpp mënul am ñu leeral kenn ku ci nekk? Lu tax? Lu tax? Lan moo tax mënuñu leeral loolu? Ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk da nga soxla justice pour justice gi jël leeral dossier yooyu, say dossier yow, ngir nga mën a am liberté fépp ci àdduna bi. Ñu xam ne yow doo terroriste, doo force occulte, doo commando, doo force spéciale. Ñoom ñoo la fenal, defal la loolu ci say dossier. Sa même justice ñoo fenoon loolu ci ay teru jàmbur, def ko ci sa même justice, nañ ko teggiwaat ba mu set wicc. Lu tax? Lu tax sa même justice ñoom ñoo fi toog ba tey? Kon man damay mën a gis kon lu tax kon ñoom nangu ñoo tijji dossier wu martyr yi? Lu tax nanguñ ko tijji? Parce que ñoom am na ci ñoo xam dañ cee taqe, dañ cee am ay jël ay responsabilité. Parce que wax naa leen le dossier de François Mancabou, bu ñu ko tijji woon suba, le procureur Diouf bi taxawoon ni y a des vidéos yi wane fi mu doon mbëkkee ay gris ba faatu ci. Procureur boobu ngeen foog duñ ko woo devant la justice, mu toog indi ñu vidéo bi. Moom moo taxaw wax ko publiquement ci point de presse, ku tàppe YouTube fekkaat ko fa. Procureur Diouf bii, xaw ma nan Diouf, moo dàq fen sax Bassirou Gueye. Nguuru Macky Sall moom, procureur ak juge, ku dàq fen nga ni kii, police, gendarmerie, ku dàq fen nga ni kii. Ñoom ñëpp tey ba léegi ñu ngi suñu administration. Ñoom ñu toogoon seeni imaan ñi fàng, ñu toog di ñu fen ñun, te ñun ñu newoon sur le terrain, xam li xew sur le terrain. Ñoom ñu toog di ñu fen, di manipuler, di ñu jaxaseeg waa àdduna, jiiñ ñenn ñi force spéciale, force occulte, terroriste, commando. Kenn ku ci nekk ba léegi ñu ngi ci administration bi, continuer di liggéey. Lii moo tax kon ñun suñu dossier wu martyr yi mënuñoo koo laal, duñ ko tijji, parce que ñoom dañ cee taqe. Ndax fen yéen ci fenoon taxaw ni non, non, police reyul, gendarmerie reyul, ñi ñuy wax ay waxu nervi duñu ay nervi. Ñoom dañoo war a leeral, ñëw indi waatal ñu, waxal ñu léegi nag, léegi di leen kalimatul xaqa. Nguuru Macky Sall nguuru fen la woon, nguuru nafiq la woon. Tey nguuru dëgg moom moo am. Jub, jubal, jubbanti. Kon kaay leen, la ngeen waxoon démb, fenal ay doomu gor, kaay leen ngeen leeralaat ko. Soit ngeen avoué ne da ngeen doon fen, soit ngeen indi ñu ay preuve yu wane le lii ngeen wax nii dëgg la. Loolu justice moo koy def. Te nee naa leen man sama combat la, par force, par force justice day am, par force justice day am, war a jàmbaarloo dina amaat. Loolu mooy dëgg. Par force justice day am, wala jàmbaarloo dina amaat. Ndax mënuñu toog boobu ba léegi ay martyr dem ba seen famille di génn di kaas, di wax, di laaj justice, di laaj réparation. Ndax lan? Pourquoi? Pourquoi? Mel ni daal mbir mi moom daal li ci ñor daal la ñoo ngi ci, la ñu ñorul, li ñu bëgg a bàyyi mu disparaître doon ñu ngi ci. Déedéet, doxalin googu jeex na fi. Doxalin googu noonu jeex na fi. Te pression boobu noonu day dal ci kaw président de la République de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Amul ay layam layaami de, pression bi day dal ci sa kaw. Parce que justice lu fa nekk yow gis nga ko, xam nga ko. Toog fi nag naan ñu non, je veux que la justice soit indépendante, séparation des pouvoirs. Gis nga yooyu, bala ngay séparer, bala ngay jox justice indépendance, da ngay xaar ba justice nga corriger ko, teg ko ci yoon. Gis nga nit, bala nga koy jëkkati ay responsabilité di ko ko jox, da nga koy yar, jàngal ko ba nga xam ne yow li nga bëgg ci moom nekk na ci moom ba pare, nga soog koo bàyyeeg boppam. Kooku fu mu dem dina fa nekk, parce que li nga xës ba dugal ci boppam, li mu xës ba inculqué, fu mu dem da koy yóbbaale. Am na ñoo xam te ni mën nañoo ñëw dëkk ak ay mandikat, mënoo fexe ci àdduna àdduna ba mu neex ak a neex, xoola ba sàngara dugg seen gémmiñ. Nga gis ñu dëkk ak ay tuxkat, àdduna mënoo neex ak a neex ba ñu jël cigarette teg ko seen gémmiñ. Parce que xamul tax, dafa am lu ñu jiital ci ñoom ba pare, ñooñu dañ leen a defar ba pare, soog leen a bàyyi ñu dem. Kon bala ngay wax ay justice, indépendance de la justice, bala nga ñuy wax ay waxu séparation de pouvoir, da ngay jël justice bi corriger ko, teg leen ci yoon. Les magistrats là, ñi fi tegul, ñi fi jaarul yoon, nga faxas leen ba ñu set, indil ñu ay responsable, ay vrai patriote ñu bëgg seen réew, nekk ci dëgg, taxaw ci dëgg, raxasal ñu justice ba mu set wicc, soog leen na nag bàyyil nag seen indépendance, ñu doxal nag.
Tey da ngay def demande ma jël la, ñu am lu ñu waxtaanee. Fekkee xaw ma na ngaa jàpp. Pour lan indépendance justice? Pour lan séparation des pouvoirs? Justice bi fees dell ak ay baadoo la, fees dell ak ay fenkat yoo xam ne jiiñ nañ lu nu ne, tam nañ ñu fi dëmm lu ne, def nañ ñu ko. Tey c'est même justice ñoom ñoo continuer nekk fi di doxal. Ñu war a tijji les dossiers de nos martyrs. Famille victime yi ñu ngi jooy, ñu ngi xaar que justice tijji les dossiers de nos martyrs. Famille victime yi ñu ngi jooy, ñu ngi xaar que justice soit faite. Depuis combien de mois? Plus de 15 mois ñu toog di ko xaar. Ne fi di layam layami, ne fi di layam layami. Bu nu kenn xoolal, dama ni bu ñu kenn ñaf ay xaw ma nuñ koy waxee te ci bët, déedéet. Yi amul ay jox ñu ay balbastik ak yooyu, nekkuñu foofu, nekkuñu foofu. Fi ñu nekk mooy que justice soit faite. Fi ñu taxaw mooy que justice soit faite. Te loolu xoolal lu mu jar ñun dinañ ko ci def. Ñun bañuñ ci ba organiser ay manifestation. Def naa benn vidéo, gis naa réaction yi, nit ñu bari ñu ngi réclamer à ce que ñu organiser des manifestations pour que justice soit faite sur le dossier de nos martyrs. Man foofu laa taxaw te ci loolu laa nekk, te maa ngi ci def li ma ci war a def. Incha Allah le moment venu dinañ wax liñ ci war a wax, taxawaay bi ñu ci war a amal lépp dinañ ko taxaw wax ko, ñëpp dégg ko. Ku ci compati baax na, ku ci compatiwul du tee ñun li ñu war a def dinañ ko def. Mais en tout cas pour sauver l'honneur, pour que ñun suñu martyrs yi ñu tëdd ñu mën a tàll ci seen bàmmeel, seen mbokk yi dootuñu dégg ñu naan leen ku dee yaa perte, waxoon nañ leen ko. Ñoom ñu mën ne la maanaam ñu dalal seen, mën a dalal seen xel, mën a giifal seen xol. Loolu day jeex, c'est fini. Waaw, loolu day jeex, c'est fini. Ibra, xaaral ma désactiver micro bi bala muy def écho.
Asalaamaaleykum la patriote. Allo, allo, yaa ngi may dégg? Déggu ma la de. Allo la patriote.
Voilà, c'est bon, baax na.
Yaa ngi may dégg? Naka yaa ngi ci jàmm?
Aja bismillah, yaa may dégg na?
Waaw, maa ngi lay dégg léegi, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Gars yi, tapoté leen live bi s'il vous plaît, waaye tapoté leen live bala moo tëb.
Xoolal, damaa xaw a jàpp nii, damaa bëgg Assane kii nii, Kaana énergie kooku Assane Dramé la tudd.
Waaw.
Moom lañ jàppoon ci force spéciale, def na kaso 22 mois. Mook François Mancabou.
Ah, dafa mel ni gis naa ko Def demande de, xaaral ma xool ko.
Waaw, Kaana énergie mook François Mancabou ñoo bokk dossier.
Ah, bismillah, ca bokk kon kooku dina ma intéressé.
Waaw, mook François Mancabou ñoo bokk
Man dossier yi ñoo ma ñor de. Dossier wu martyr yi ma
ñoo bokkoon benn violon. Déglu ma, ñoo bokkoon benn violon, lépp ci kanamam la xewee, moom mii lépp ci kanam la xewee. Man nag damaa jàpp moo tax maa ngi déglu, dégg nga.
Xaaral ma xool. Baax na, baax na. Bismillah Kaana, ñu ngi lay nuyu di la ziare. Gars yi, tapoté leen live bi s'il vous plaît, mu ngi bëggee de, mu ngi bëggee, live baa ngi bëggee. Gars yi, tapoté leen live bi s'il vous plaît, live bi mu ngi bëggee de.